UCAB FM.
Jërëjëf. Kon mu mel ne yegg nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, di sant mboolem ñi nga xam ne doon nañu woote tey ci jotaay bi ñëpp rek, ñi ngi leen di nuyu baax te di leen gërëm, doore ko ci ki joxe kàddu gi ba ci ki mujjee woote, bàyyiwuñu kenn. Kon ni ñu ko xamee ñun ñëpp muy màggal Tuubaa gi nga xamee moo dëgmal, te saa yu ñu jeexal rek du ñàkk ñu jël ay kàddu yoo xam dañ koy fàttalente ngir ñi nga xamante ñoom lañ bokkal dëkk bi, muy ñi màggal si ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi, ñi di ko bàyyi xel. Kon tey bu ma doon ñëw ci li may wax bu may jeexal jotaay bi mooy lu jëm ci wàllu dimbalante bi ci màggal gi. Mu mel ne Touba boo ko doon xool day mel ni dañ ko def ci ñaari xaaj, daan ne ñii ci lañ bokk, ñii bokkuñu ci. Day mel ne kon noonu la ñuy doxe, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca gannaaw, ñoom ñooy kaas wala ñooy jàmbat wala ñooy soxla, ñooy laaj naan ñoom day courant bi agsiwul fi ñoom, ñoom ñooy jàmbat naan yoon wi agsiwul ci ñoom, ñooñee ñooy jàmbat naan ndimbal gi yegsiwul ci ñoom. Ñooñu nañu toog te xam ne mbir mi lépp Serigne Touba ñaanoon na ko yàgg na, dana yegsi. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi nag, nga xam ne ñoom buñ waxee mooy ñi nga xam ne ñoo gën a jege jumaa ji, nga xam ne waa Daaru Xuddoos ñoom ak Daaru Minam ak ay Ndaam ak Gédé, ñooñu nga xam ne dañoo jege, nañ xam ne ñoom itam ndimbal yooyu ñuy dimbalante ci suñ biir, ñi ci ginnaaw dëkk bi wala ñi nga xam ne dañoo xaw a xëcc dëkk bi, ñoom it dañ ko yittewoo lool, ndax ci lañ bokk te bisu Sëñ Tuubaa bi kenn ku ci nekk war ngaa gis sa bopp. Ndimbal yooyu nga xam ne dañ koy indi ci biir dëkk bi mu satira fi ba kenn du xam noo koy def, ñu bàyyi xel ñooñi amuñu ko te mënuñu ko jooytu fenn, te taalibe Sëñ Tuubaa lañ, ci nit ñi lañ bokk, ndimbal li war leen faa fekk. Ñi nga xam ne ñoo leen dimbali kon dañ gën a bàyyi xel ñooñu, donte am na ci ñuy taxaw jéego yu rëy di leen jàppale. Waaw, am na ci ñoo xam ne saa yu màggal gi dëgmalee dañuy dem ci néew gi doole yooyee di fa defar ay nag di leen ko séddale, ñii di fa joxe ay dugub, ceeb muy ab dund, ñii di leen jox xaalis di leen ko dimbale, nga xam ne seen xol day sedd guy, ñu bokk ci màggal gi, seen xel dal. Lool nag ñi nga xam ne ñooy dimbale ci màggal gi nañ bàyyi xel ñooñu, muy dëkk yi nga xam ne ñoo wër Tuuba, taxaw a génne ko tuuti, nga xam ne booy xool day mel ne ñoom dañ leen boolewul ci dëkk bi tañ bokk ci, ñooñu dañ leen bàyyi xel. Rawatina nag kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi dégg, ñoom itam ñuy faral di bàyyi xel ñooñu, ndax am na ci koñ boo xam ne day tey boo fa yónnee wenn nag rek ñoom fi mu toll nii buñ la ñaanalee kenn mënu koo teree dal, ndax seen xol dana sedd, seen màggal danañ ko màggal ni ko ñëppi màggale, te seen xel itam du denc ka leen ko yónnee. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na ñoo xam ne chaque année ñu leen koy defal, boole leen ci màggal gi, te ku dëkk Touba ku ko boole ci màggal gi rek tey ji dalay xoole jëmmi Sëñ Touba. Kon ñiy dimbalaate nañuy bàyyi xel ñi dëkk ci sanc yi, muy sancaan yi génne ko ndox mi itam buñ leen ci fàtte ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, rawatina nag séddalekat yi ndox yi. Séddalekat yi ndox yi nañuy bàyyi xel bu baax li ñuy def. Am na ci ñu bari ñoo xam ne li ñuy def nit ñi xam nañ ko. Li tax réew mi naqaree defar mooy tey jii da ngay gis koo xam ni dañ lay jox ci oto ndox yi nga bokk ci ñi war a séddale, nga wax ne yow kat booy xool ni ngay liggéeyee mooy journée bu nekk da nga am ñaari bajaas yoo xam ne da nga mën a yóbbul ndox ci dëkk yi. Ñu laaj la journée bi kon ñaata la, nga xam ne journée bi war nga am 60 000 boo ko doon def misaal. Bu ko defee ki nga xam ne moo yor wàll woowu bu amul ab saytu wala toppatoo, yow da ngay lekk sa 60 000 duy sa oto ba mu fees nga dem gaare ko tëddi nelaw. Te ñu koy def kenn mënul leen a wàññi nag, waaye am na ci ñoo xam ne dañ leen toppatoo ba fuñ ko def ñoom danañu ko xam. Loolu nag defa nga ne kenn nga yàqal, yàqaloo kenn, Sëñ Tuubaa ngay jéem a yàqal, ndax mel ne ndax moomu màggal gi ka la yónni moomul màggal gi. Waaw, ndax tey jii bu fekkee da nga laaj njëgu gasoil wala ndox ñu jox la ko, nga dem duy ko ba noppi tëdd. Am ñoo xam ne ña nga yor seeni pandem di wëri ndox ngir manqué ko, yow nga jël xaalis ba noppi fayee ko tëdd di nelaw, defoo ko kenn, sa bopp rek nga koy def. Loo ci jële itam mën nga ko bana jariñoo, ndax mbir mi moom noonu dong la demee, te loolu àq mënu koo gën a rëy. Bu ko defee ndox yooyu nga xam ne moom lañ leen di séddaleloo, dem leen ba ngeen xam ne yittewoo nañ ko ngeen di ko fa séddale, moo gën jël ndox mi gaare sa oto ci genn ker naan ndox manquéwul, te boo génnee tuuti ci sancaan yi kenn ku nekk nga gàddu sab siyo wala sa paan di wëri ndimbal.
Loolu nag ñoom mënuñoo ñëw ci rajo yi di ko wax, mënuñoo woote yi di ko wax, ndax xëy na seen doole matiwu ko, waaye ñu di leen ko fàttali ne ñooñ ci ginnaaw ci dëkk bi lañ bokk. Te lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ku néew doole rek daanaka fi mu toll nii xool ko rek sa yaram dafa war daw nga yërëm ko, dimbali ko. Boo ko dimbaliwut nag nanga ko bàyyi ak lañu koy dimbale, bu ko dogandu, bu ko ko xañ, bu ko ko yàqal. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax ñoom day fa ñu nekk bu ñu sañoon ni ci ñëpp di jote ci lañ cey jote, waaye Yàlla mi bind nag moo bind te yemalewut, te kenn ku ci nekk am na la mu la sédd. Moo waral ñooñee tey ji cër boobee leen Yàlla sédd, buñ xëyee yor seeni gan ñu jóge fa sori, buñ dikkee dalal leen seen néew gi doole tax na buñ ñëwee day ci dëkk bi lañuy dugg ngir bëgg luñ terale seen gan ñooñe, bëgg luñ dimbalee seen gan ñooñu. Bu ko defee gan ñañ bàyyi ca kër ga ñoom duñ xam sax kii fu mu jëm ak lu muy wuti. Kon bu ko defee ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, kër kilifa yeeg fu ñuy dimbalee, dañuy yaatal nit ñi te xam ne ndimbal moom ndimbal rek ko tax a jóg, te ku yelloo ndimbal ku nekk doo ko gis fu ñu sàkkoo ndimbal. Képp koo xam ne am na ndimbal ba noppi bokk doo ko gis fa ñuy sàkkoo ndimbal. Kon ñi ngeen gis fi ñu sàkkoo ndimbal, xam leen ne ñu koy yellool lañ. Ñooñ bu leen kenn bundaxataal, bu leen kenn siis, ak nuñ mën a mel ak jukko juñ mën a indaale, muñal leen rek te xam ne liñ dëgmal moo ko laaj muy bis bi. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay séddale wala ñu leen di séddale loo, te loolu séddalekat yu baree bari daf leen di dal, buñ leen joxee fukk juróomee ci ñoom lay jëmaat. Waaw, loolu nañ ko bàyyee xel. Lu naqaree rek la àdduna bi, du réew mi rek, du dëkk bi rek, waaye àdduna bi ci boppam ni muy doxee moo yéeme yéeme goo xam ne daanaka ku mënut bokkoo lañ ko bëgg a doxale. Yow Yàlla dafa def ñu teg la ci barabu séddalekaay yi, nga war a séddale jaarale ko ci yoon. Séddale boobu boo ca jenge rek yàq nga loo mënta defar, ndax ki nga xam ne moom am na ko te mën na ko, moom du fa nekk di buuxante di sàkku ndimbal. Nga jël ndimbal yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom nag dencal ko koo xam ne doyewu ko dara fi mu toll nii, lam yor sax xamul nu mu koy def mag mu denc. Ngay wut waaw góor ak jaajëf ak jàmbar nga ak yaa dim cëgin nga di ko wut ba tax ki nga xam ne moom moo mérito loolu jotu ca. Kon nañ bàyyee xel loolu. Bari na néew gi doole yoo xam ne fuñ dégg ñu ne dañuy séddale ab ceeb wala dañuy séddale ab dund, dañuy fajaru yàq seen nelaw faanee xoole ba asamaan set xëy gàddu seen bool wala seen xottu saako ak seen njaboot di ko toog di sàkku ndimbal loole. Yow mi nga xam ne yaa nekk ci biir dëkk bi ñu séddale loolu nag, nga jël dund boobee nga leen war a séddale di ko dencal say mbokk ak say yaama neex. Loolu bu ko defee dafa nga ne kenn ngay lor, waaye loroo kenn, sa bopp rek ngay lor. Te li tax nga war a xam ne sa bopp rek ngay lor mooy àdduna dara dafay yàggul. Ñaata nit nga fi daan dégg te dégg doo leen, ñaata nit nga fi xamoon te xamatoo leen. Diggante màggalu daaw ak màggalu ren ñaata nit ñoo fi rot ci diggante bi, ñaata bakkan a rot ci diggante bi. Waaw, yéen ñi nga xam ne tam yéen nañu koñe ci barab yu mel noonu, na ngeen muñ te jël lépp delloo ko ci Yàlla. Gis nga Yàlla boo jëlee lépp jox ko ko rek doo jàq ci dara. Kenn ku ci nekk yamal ca la nga man ak la nga tollool, boo ko defee da nga noppalu. Waaw, yaa ngi naw nit koo xam ne wala yaa ngi ñee nit koo xam ne naan tey Yàlla naa mel ne moom wala su ma sañoon mel ne moom, fekk kooku li ko fi dese bëriwul wala mu war a jariñu ci ak dundam wala ci alalam bëriwul. Nga xam ne war ngaa toogaat 10 at yoo xam ne yow kii danga koy fàtte sax ne moom nekkutul ci àdduna, te yow xamoo loolu. Fekk Yàlla fàggul na la fan wu gudd, Yàlla fàggul na la xel mu dal, Yàlla fàggul na la des gu yàgg. Te kii ngay naw ba di ko ñee moo ne at mii de mooy atam bi mujj, te yow xamoo ci dara, nga bëgg a mel ne moom, kon musiba dal la. Kon kenn ku ci nekk na nga mel rek bëgg koo mel. Nit nag sañ naa roy ki nga xam ne dafa nekk ci njub ak mbaax ngir pay ko ci Yàlla di fay moom nga mën caa am. Waaye bu kenn naw nit ci melokaan woo xam ne àdduna rek la yëngal. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Yéen ñi nga xam ne kon yéen taxaw ci bunt yi di dimbali doomu aadama yi, dimbali di leen ko teg ci yoon, tey xam ne dara saxut. Ñaata nit ñoo yoroon pouvoir bu mel noonu tey fi mu toll nii nanguwuñ kenn teg leen bët, ndax xam nañ ne fi mu toll nii moom amuñu benn bët bu rafet bu leen nit ñi di xoolee, te lañ mënoon mënatuñ ko, nañ daan doxee doxeetuñ ko, te dootuñu ko sañati, jeex na. Lañ mënoon dootuñu ko mënati ba àdduna tukki, jeexal nañ. Kon loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel. Am na ñu ko daan def ñoo xam ne ci kër kilifa yi lañuy nekk di xañ nit ñi rek seen àq. Waaw, te kenn du leen wax sañ a wax dara, kenn ñemewu leen, di jaay naqe deret, di jaay xadar, di jaay tàng, di jenkal teg ci. Waaw, ñu baree bari ñoo xamante ni ne sax dañoo mérito ndimbal yooyu te ñoom ñoo ko moom, ñoo tax kilifa di ko dimbali, kilifa yi di leen ko dimbalee. Ñooñee fi mu toll nii dañuy dem ba dañuy mujj sax far jël ndimbal loolu bàyyee ko ak ñoom dem seeti leneen. Ñoom ñu nekk ci buntu kër kilifa yi rek di saax saaxee ka ngaat ngaate. Waaye loo fi gis rek day jeex. Ñaata junni nit ñoo ko daan def te tey ñu ngi nii lu sukaru màdd mënuñu ko yor. Yow mi nga xam ne nag yow la Yàlla def nga nekk ci wet googu itam, da ngay bàyyi xel ñooñi.
Xam ne bis boo defee nee ñuy def it nii ñu mel tey rek ngay mel ëllëg. Waaye yoon woowee ñu jaaroon ba tey ñu mel nii ñu mel, boo ko moytoo bu ëllëgee doo mel nii ñu mel. Loolu dong la am xel di jariñ. Waaye bu fekkee ne nit dafa jaar ci kàmbu suux, bu fekkee da ngaa yeewu de fa mu jaar suux doo fa jaar, da ngay wiri jaar yi neneen. Kon képp kuñ teg ndimbal ci sa loxo, kilifa diine yi kenn dàqu leen a dimbali. Ñi ngi dimbali doomu aadama yi bu baax a baax a baax a baax, waaye ñu bari ci ñoom seen dimbal day tàkk ci nañ ko jox te duñ ko xam ndax duñ leen ko wax. Waaw, ndax tey jii buñ la séddale looy 20 saakoy ceeb ne la joxal ma ko néew gi doole yi, nga jël 20 saako ceeb yooyu juróom-ñettee nga séddale ko néew gi doole ya des yëpp nga jox ko ñi nga xamante ni ñooy say waaw góor ñi la koy wax, nga beral leen loxo ñooñu te ñooy joti ca kilifa ga, duñ dem ci kilifa ga di ko ko wax. Def na kon nañu ko waxee rek la ñuy wax, bu ko defee kilifa gi day jàpp ne lii ngeen wax mooy li am, fekk li ngeen ko wax ak li am du benn. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Bu ko defee nag moom da ngeen def ñaar, da ngeen tooñ ki moom alal ji di leen ko séddaleloo, waaye da ngeen tooñ ñi nga xamante ñoo ci waroon a jot jotuñu ci. Mu des nag atte bi seen digganteeg seen borom, te àqi doomu aadama nag moo gën a rëy ci àq yi. Tooñ gi ngay tooñ Yàlla sax manees na moo gën a oyof gi ngay tooñ doomu aadama. Kon loolu dees koy bàyyi xel bu baax, ndax tey jii ki nga xam ne yaa ngi ko xañ dundam boobu, ma nga yore njaboot gu sew te dara lu mu leen dund la, te fii rek la yaakaaroon. Waaw, fii rek la yaakaaroon nga war ko dimbali. Kon ñiy dimbalee nañ bàyyi xel bu baax. Buñ leen dimbal lool nag, am na ci ñoo xam ne kenn mënu leen a ñàkk a tudd ci ni ñuy dimbalee màggal Tuuba. Dañuy dimbali ñu baree bari. Tey boo ci jëlee ñu mel ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, muy xalif général de Baye Fall bu fi mas a nekk, la ko doore ci sëñ Modou Aminta, sëñ Cheikh Jëmb ba ci sëñ Amdi Modou Mbenda. Waaye boo jëlee tam ku mel ne waa Touba ca kanam, boo jëlee ku mel ne Cheikh Béthio Thioune, boo jëlee ñu baree bari ñoo xamante ni loolu dañ koy bàyyi xel. At mu jot dañuy dimbali ñu baree baree bari, ñooñu kenn mënu leen a ñàkk tudd ci bisu màggal Touba. Waaw, muy sëñ Cheikh Jëmb Fall ak ku ci mel ne sëñ Amdi Modou Mbenda, sëñ Cheikh Béthio ak Touba ca kanam, Hizbut Tarqiyyah ak ñu baree bari ñoo xam ne mënoo leen a lim. Ñooñu ñu ngi liggéey liggéey bu mel noonu, ñu ngi koy bàyyi xel ñoom, ñooñu bàyyi nañ loolu xel ba tax na ndimbal yu baree bari ña nekk ci bitti ñoo leen boole ci bis bi. Kon ña nekk ci bitti nañ leen boole, ñi nekk ci ginnaaw nañ leen ci boole. Sëñ Muntaxa de loolu mooy bëgg-bëggam, loolu mooy yéeneem. Bu sañoon képp kuy nu wuyoo sëñ Touba rek màggal ga danga ko yëg fa nga nekk bu baax a baax, te ñun ñit mooy suñ bëgg-bëgg. Ndox mi it manqué gi li muy def bari na lool. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax, xam ne bisu sëñ Touba bii ku ci defaru dootoo yàqu, waaye ku ci yàqu it dootoo defaru. Kon nañ màndal nit ñi. Ndox nag bu manqué la ko manquel Yàlla rek moo ko mën a xam, ak ñenn ci ay nit ñi ko Yàlla xamal ñoo ko xam. Ñun moom liñ ci xam mooy rek ñaan Yàlla yaatal ndox mi, robinet yi di xel yi, nit ñi di ko mën a jariñoo. Ak koo mën a doon, moo xam ab murit nga, moo xam nekkoo murit, yëfi sëñ Tuubaa kenn mënu koo gàllankoor. Ku ko gàllankoor 2 at it ñetteel bu du la fa fekk. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Sëñ bi ñaan na léppam, koo xam ne léppam Yàlla da ko nangu nag, kon bu kenn jéem a gàllankoor dara. Te it ne ñëpp rafet njort ak xel, te xam ne kenn ku ci nekk mën nga màggal ci jàmm, dellu ci jàmm. Kon tey daal déggaan bi loolu dong la, muy ñuy dimbalante ci suñ biir te yaatal ndimbal yi te jox ko ña koy yellool. Waaw, bari na ñuy màggal ba desal, am ñoo xam ne seen màggal sax far mel ne dafa manqué ci seen wet, nañ ko bàyyi xel. Yàlla nag mooy borom jàmm te am ko, te kum defal jàmm nga am ko, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Les motos Yamaha de Kirène avec Orange dikkati nañu dee. Waaw, Kirène avec Orange mi ngi si sa biir gox fii ci Diourbel. Ana kan mooy gagné moto bi?